Ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy Joe Technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou. Toog ak le professeur Pape Ndour. Professeur, yaakaar naa ni yow moom mbooloo jaaxalu la, ndax yàgg nga nekk ci yor élèves yi. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dalal ci Bantamba TV, ci 2STV, ñu ngi lay dalal, professeur.
Jërëjëf Modou Mbaye, maa ngi lay nuyu, di leen ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mboolem mi fi teew yëpp, di leen wax asalaamaaleykum, di ñaan ndaje bi ndaje fii, yal na ko Yàlla kattanal ba ñu la ci njëriñ.
Amiin.
Maa ngi lay gërëm, di gërëm sa waay Diop Bekaay, liggéey rafet bu mu def, ndax ma dugg see fii, vraiment affaire dama impressionné daal.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla dolli taxawal.
Amiin.
May gërëm promoteur
Fallou.
Vraiment c'est un jeune bu développé benn leadership ci làmb ji, te boo xoolee ñi mu paree làmb ji, amaan na xëy na mos naa, mais bëriwul, ndax professeur buñ paree làmb dégguma ko fenn.
Dëgg la.
Saltige bu amee yi tamit bëriwul.
Dëgg la, korom ak fay lañ fi mus a pare na ci saltige.
Donc
ñaareel baa ngi sama séeri koko.
Ku teg ngemam tam te nekk jeune. Yow teg tam jafe na. Kon nag initiative la indi. Waaw, maa ngi nuyu mboolem yëpp.
Macha Allah.
Mbër yi ñu leen di ñaanal tamit. Ñu am carrière bu riche. Te gëm naa ne làmb yii ci lañ gën a suqalikoo. Enseignant yëpp sans xaj ak seen. Nañu fesal làmb ja comme ni classe yi di feesee. Ñu jaar incha Allah.
Macha Allah, muy loo xamante ne ni am na solo, parce que un professeur la ñuy sargal. Un professeur nag, bu ñu koy sargal, les élèves, les professeurs, ñëpp war na noo mën a daje fi nga xamante ne mooy stade Iba Mar Diop. Le 31 octobre lay doon, mbokk yi, ñu ci sargal keneen koo xamante ne nii wax naa leen mbër yi moom fi mu toll, xam naa bu ma paree ñëpp dañuy dem rang yu këram. Waaye maam booy am bisimilah, ma bàyyi la nga nuyu waa àddina ak ñi lay seetaan. Bisimilah, saltige Ajaratu Faatu Ngom.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Fir di leen ko ñaanal.
Amin.
Di ñaanal promoteur bi nga xam ne moo nu invité. Lu def lu rëy nag, nu naw ko lool nag, bëgg ko lool. Muy lu mag ci nun.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla nag, ñi nga xam ne ñooy samay doom di mbër yi fi daje. Maa ngi leen di ñaanalu wér, fekke ak tal.
Amiin.
Akuk dal akub yar ak teggin. Di leen ñaanal gudd fan, yal na Yàlla bis dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Nu génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Làmb ji, noo ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla fulande, yal na ci Yàlla def la gën nag. Ke muy gañ. Di ñaanal nag Fallou Ndiaye, yow mi nga xam ne ginnaaw ma sant Yàlla, sant yonente bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla yokk ak wér. Li nga bëgg te sa carrière nga jëm ci kanam, yal na la Yàlla yokk ba ñëpp dégg la. Yal na nga mel ni jumaa yi Tiwaawan, yal na nga mel ni jumaa yi Tuubaa, ci barke Seydina Mohamed. Di leen ñaanal jàmm. Yow Modou Mbaye, sama séeri.
Yaay sama séeri de.
Maa ngi lay siyaar.
Yow laa nopp de.
Di ñaanal gudd fan rek, di xam ne ma jooja dama ko teg fële.
Waaw.
Fan ak yow laa nopp.
Sama maam ma joojo moom naxaar rek. Merci, merci rek. Waaw, ndeysaan.
Nga xam ne lu ma man moom la.
Macha Allah.
Waaw.
Ki sama maam la, nu mu téye micro bi baax na. Bàyyi leen jàmbur, bu leen ma yàqal waaye bu leen yàq sama sëy bi.
Moo bëgg a tas sëy bi waaye.
Yow bëgg a tas sama sëy bi. Mais maam.
Waaw.
Say sët la ñu tudd. Maam, yaa ngi seetaan làmb?
Maa ngi seetaan làmb bu baax.
Noo ko gisee ci réew mi?
Làmb dafa amee réew mi. Làmb moom la ñëpp di wut, ndax làmb dafa baax. Day cosaan ca maam ya. Waaw, cosaan la.
Ndawi réew mi ñoo koy def.
Waaw.
Te ñi koy def ñoom ñëpp, maam, koo ci dégg rek, koo ci tàllal micro ci ñoom ñii ñëpp, dala naan man damaa bëgg teral sama yaay.
làmb
Mu mel ni xale yi ci dugg ci làmb yëpp, teral seen waajur moo leen tax a dugg ci làmb.
Seen waajur rekk leen tax a jóg, teral seen waajur, teral seeni bokk. Te nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw bu ñu ñëwee fii ci làmb ji, xale yi dugg ci de, xale yi ndaw man seen bopp, xam seen bopp. Ndax it da ngay peese sa bopp, xam sa bopp yaay kan.
Waaw.
Te it nañu xam nañu seen bopp te teral seeni waajur rekk leen tax a jóg. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin. Waaw maam, ñoom ñi day si doo si ñaanal kenn.
Ñoom ñëpp laay ñaanal ndax sama doom lañu.
Waaw, mémère la. Yow ëppal nga Hercule. Day woo ñoom yolaas defal ndànk. Maam, xale yi nii ku ñëwoon donc ko ñaanal.
Ñoom ñëpp laay ñaanal ndax ñoom ñëpp ay samay doom.
Ndeysaan.
Ak samay sët.
Loolu am na solo mbokk yi. Ba tey, comme ni ma leen ko waxee, ci 2STV ak Bantamba TV lay xewee. Ñuy bégalante ak ndaanaan yi nga xamante ne nii ñi ngi ci làmb ji. Mbokk yi, Boy Yëmbal ak Mor Kankang mooy combat drapeau professeur Pape Ndour. Dina am jàkkaarloo, mais dama leen di bàyyi ñu nuyoo, ndax jàkkaarloo bi Makhtar Mbaye, incha Allah, maam indi ma teel la. Makhtar Mbaye dina ñëw léegi taxaw fii présenté li nga xamante ni mooy jàkkaarloo bi, mooy sunu ay innovation fii ci Bantamba TV. Mor Kankang bu feccee mu neex, Boy Yëmbal bu feccee mu neex, kii bu bëree mu neex, kii bu bëree mu neex. Man combat bi ku ñëw ñu kaaw, ku ñëw ñu kaaw. Ah, dab daan ñu kaaw ci ko teg wala ñu bàyyi après ñu wax. Mor Kankang, maa lay nuyu.
Fay na la, Modou.
Maa ngi lay siyaare.
Bismillah ina wala Yàlla, jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Serigne Fallou. Jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf Serigne Abdou Karim Mbacké.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla.
Sigil.
Sant Sama yaay ak sama pap wér a wér a wér a wér.
Sigil Mor.
Di sant ñi fi teew yëpp. Di sant sama papa Pape Ndour. Di sant sama grand saut technique. Di sant Fallou. Di sant Modou Mbaye ak sama yaay yi nga xamante ni léegi nee nañu doo ñaanal. Xam naa moom su ma doon ñaanal man ñu gën a jege man lay.
Gën a jege gën a yaay. Borom yëmbala ngoog. Ana bébé Talla?
Mu ngi fi.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw Modou, fay nañ la. Ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu santee Yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi, di yërëm sama ndey, di yërëmaat sama ndey, di yërëmaat sama ndey, di sant sama baay, di sant sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy, yàlla na Yàlla yokki leeram te tas ñu ci barkeem. Di sant sama sëriñu bopp maam Asi bu Seydi Jamil, maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam gi yëpp, soxna Asi, sëñ Xalifa, gis naa ni ñuy taxawee ci combat bi. Di wax ne jërëjëfe Ndoye Sy, jërëjëfe Ndoye Sy, Ndoye Sy yàlla na fi yàgg te wér ak képp ku ko wax. Di nuyu champion yi fi teew yëpp, rawatina suñu yaay ji ñu jàkkaarloo, suñu grand zoo technique, suñu papa di professeur Pape Ndour, ñu ngi koy ziar bu wér. Moom xam naa dama koy booleeg doomam rek, sa doom bu góor sama xarit la. Maa ngi après xam naa dinañ wax incha Allah. Modou Mbaye di la nuyu.
Maa ngi lay bëggee.
Di encourager Fallou Ndiaye promoteur. Di ko féliciter. Di ko ñaanal suñu borom journée bi suñu borom defal ko ci tawféex. Ba lépp lu mu ciy sont ci lu baax suñu borom defal ko lu kawe njortam. Parce que dafa am ay jeunes yoo xam ne bu ñu nekkee ci benn réew, mënoon nañu def comme ni ñëpp di def, dem immigré ji, di def leneen.
Wallaay.
Jël seen xaalis wala yóbbu ko feneen. Defuñu loolu. Dafa xoslu ba am li mu am, mu ne gis làmb, xool ko, xam li xale yi di daj, mu jël xaalisam investir ko ci làmb. Kon kooku dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex.
Waaye tàccu leen Macha Allah.
mu am ci ndam. Di ziar tamit koo xam ne papa la ci man. Ndax aw ma fayam, su may wax ci moom bëriwul sax lu ma koy tudd.
Ndeysaan.
Di Matar Ndiaye mee toog.
Ndeysaan.
École de lutte du Balès laa nekkoon.
Waaw.
Premier jour bi ma père Bada gisee boole koog man, yaakaar naa une semaine xaw ma 2 semaines la ci teg mu wutal ma combat. Depuis boobu ba léegi mooy démarrer sama combat. Te incha Allahu rabbi ñaan naa ko suñu borom man ak moom ba roi des arènes incha Allah.
Incha Allah.
Loolu sama mébét la.
Macha Allah.
Di ñaanal nag képp koo xam ne mbër nga rek toog toog fii, rawatina nag sama adversaire. Di ko ñaanal jàmm. Du ñu ay ennemi, ay adversaire lañ.
Waaw.
Benn bis rek moo ñu boole, muy le 31 octobre incha Allah. Dañuy xare nag. Waaw, xëy na waxaguñ waaye dañuy xare.
Di ngeen wax léegi Incha Allah.
incha Allah.
Maa ngi lay kontaane bu baax. Joxal ma numéro bi, micro bi armé, ma lay ko waxal, ma lay leeral dolli rek ci kii. Kii boo fekkoon fi muy utee xaalis, fi muy liggéeyee, ci naaj bu tàng ba fa ne, mu koy jël di leen ko jox. Barki Seydina ku mu jox xaalisam di nga ko fonk. Ci naaj bu tàng jër lay ne di jël xaalisam di ko indi ci làmb. Muy loo xamante ne nii yombul.
Ñu ngi la ciy encore félicité waat bu baax a baax a baax. Kooku la doom day yolaas. Mais damaa gëj a gis Zeyna la guerrière. Anamu? Yëkkatil micro bi.
Mooy kër ga.
Ak ñoom Kung Lao. Ah, maa ngi leen nuyu Hercule.
Maa ngi lay fay, Modou.
Maa ngi lay siyaare.
Ginnaaw ma sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay waajur, di sant samay maam yi nekk kër ga. Di leen ñaanal Yàlla may leen wér ak gudd fan. Sama maam bu góor bi génn àdduna, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko arjana, ak mbooloo ku mu fa fekk ak ñu ko fa fekk. Di nuyu gars yi fi toog yëpp, comme nuyu gars yi di wax rek, di nuyu Fallou Ndiaye, moom it def lii, ñoo koy sant bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla ubbi, Yàlla gën ko yokk.
Amiin.
Ak ñun ndaw ñi yëpp tamit, parce que ñun ay ndaw lañ, ndaw moom mooy avenir réew mi. Maa ñaanal ndaw ñi yëpp, Yàlla na leen Yàlla ubbi, Yàlla yokku leen. Di ñaanal suñu maam yi tamit, Yàlla bàyyi leen fi bu ñu mun leen teral.
Amiin.
Ci barke Nabi al Mustafa.
Amiin.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dégg ngeen ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy composé bis bi. Ku ci nekk nuyoo nga. Am na yeneen xale yoo xamante ne nii ci bis bi lañu bokk. Mooy ñi nga xamante ñooy bëre combat préliminaire yi. Waaye amaana temps bi moo nu ko mayul, moo nu xoj torop. Waaye kenn képp koo xamante ne mën nañu fexe ci xale yooyu mu feeñ ci bis bi, fii ak ñu yegg ci bis bi, incha Allah dina feeñ bu baax a baax a baax. Ndax ñun loolu moom mooy li nga xam mooy sunu mébét ci yéen. Yéen ñëpp ñi Fallou engagé, bëgg nañ ngeen fës ci bis bi, te yéen ñëpp di ngeen fës ci bis bi bu neexee Yàlla. Fallou, lu ni mel taxawal ko yombul de.
Waaw, mais mbégte rek, ndax tey ku mel ni comme niñ koy waxee, ay ñoom Fallou El Capo Mor, ay ñoom Khadim Ndiaye, Moustapha Mbeng, xam nga tey Vraiment liggéey bi ñu def am na solo.
Waa géwél bi maa ngi ñëw, baal ma.
Suñu mag tamit El Hadj Yande Diop, nga xam ne tey yaakaar naa lépp lu ñu nekk, moom mooy pilote, moo koy jiite. Fépp fu ñu war a dem moom la ñuy àndal, lépp luñ ci luñ ne, bala ñuy dugg ci dara moom la ñuy laaj. Ku mel noonu bu ñu àndee ak moom rek, pour organiser lu mel nii du jafe.
Macha Allah.
Ak staff Ndiaye Production bi nga xam ne staff bi, comme ni ma koy waxee toujours, ay jeunes ñoo ci nekk.
Waaw.
Yow it ci staff bi nga bokk, ndax lii yëpp combat tey Ada Fass Tapha Mbeur bu taxawee dugal nga ci sa loxo bu baax.
Waaw.
Ndax Waa gis nga, vraiment def nga ci lu ne pour combat bi taxaw.
xuloog ñoom. Macha Allah.
Yaakaar naa loolu lu am solo la. Di nuyu tamit Matar Ndiaye ak Sourou Fall, comme ni ñu koy waxee, ndax Matar tey yaakaar naa moom mooy suñu coordonnateur, ndax lépp lu ñuy tëgg, vraiment dañ koy jël bàyyi ko ci loxoom rek.
Waaw.
Tey combat yi taxaw fii yëpp, bu mu nent du taxaw, du taxaw. Ndax am na cër boobu ci ñun. Ba nga xamante ne nii lépp lu ñuy dugg dañ koy woo laaj ko ci xalaatam. Mu wax ñu ko, ndax bañ duggee ci làmb ba léegi xamante ak moom, lépp lu ñu wax ci làmb bu ñu insisté dañ ko gis. Ku mel noonu nag dafa jar di déglu. Ku mel ni tamit Sawru Fall suñu mag. Moom it vraiment ñu bokk lu bari, mu ñuy jàppale ci lu bari moom it. Combat yëpp ñoo xam ne ñu koy tëgg dañ ko ci ubbil buntu comme ACC. Vraiment ñu mën ci am ay mbër pour ñu liggéey.
Macha Allah.
Liggéeyu làmb moom ay jàppalante la rek. Te it yaakaar naa gis nga Sawru bi mu ñëwee commencé, gis nga liggéey bi yëpp da cee commencé jàpp taxaw ci. Moom nit la ko xam te nii du taxamlu dara. Te it lépp lu mu gis da ciy jàpp.
Dëgg la.
Moo tax nag lii du jafe. Te Modou tey yaakaar naa bu ñu andee tournoi TFP moo gën a compliqué lii. Te yaakaar naa taxawal nañ tournoi.
Réussir nañ ko.
Réussir nañ ko. Kon tey indi lii du nekk luy metti ci staff Ndiaye Production ak waa Ndiaye Production, ndax tàmm nañ lu mel nii. Mais nag combat bi dafay benn combat. Journée bi day benn journée ci programme Ndiaye Production yi muy am.
Waaw.
Ndax dayo combat bi moo toll noonu.
Waaw.
Ci ñu ko tuddee ñoo toll noonu. Mbër yi koy bëre tamit ñoo toll noonu. Ndax tey jii buñ nee exemple tey Ada Fass Tapha Mbeur, mooy lu muy lu am solo nga xamante ni tey yaakaar naa combat la yoo xamante ni du neex, ndax tey dina neex, ndax Hercule ak armée rek jàpp naa mën naa feesal Iba Mar Diop. Loolu leer na ma. Ñu indiwaat Mor Kankang boo yëmbal, c'est la même chose. Di ay mbër yoo xam ne nii fu ñu jógee seen i gox jóg, ñu indi tey Tapha Mbeur Ada Fass, muy combat yoo xam te nii am nañ yàqin bu wér ne tey balaa 4 heures stade Iba Mar Diop dina fees. Ndax li ma wóor mooy ñi ñuy fekki muy tey ni ko gars yi waxee, Ada Fass la ñuy fekki tey.
Waaw.
Mais Tapha Mbeur liñ jënd ci ay billets démb yónnee ko sama place. Li ma wóor mooy gisuma gumagum mbër boo xam ne yaakaar naa na ko ni ci stade bi. Ara bu ngéwél bi tamit li mu jënd ci ay billets, c'est la même chose.
Nga ni ma.
Am ci booy boo xam ne ni mooy bëree, ñu koy wax Petit Siteu.
Petit Siteu.
Mu dëkk Jaxaay.
Waaw.
Dèjà moom li mu jënd ci billet moom it kenn xamul nu mu toll. Ci ay xale yu ndaw yoo xam te ni bu deuxième combat lay bëree.
Mais Fall.
Kon tey jàpp nañ ne combat bu toll noonu tey ku teel dañu Iba Mar Diop doo am place.
Iba Mar Diop ci fan?
Waaw, loolu tamit.
Question bi ma posé, question bu am solo, actualité bi en ce moment loolu la. Ban Iba Mar Diop?
Waaw, xam nga tey Modou, ñun tey yaakaar naa ku ne xam na li xew ci réew mi. Mooy mbas am na fi deux fois.
Jàpp nañ combat espoir yi di ay jeunes di 20 lutteurs yoo xamante nii ku ci ne tey bokk nga ci seen famille yaakaar.
Waaw.
Ku ci ne yor famille di dundal sa njaboot, muy xale yi nga gis nii. Ku ci ne da ngaa yor njaboot goo xam ne yaa ngi dundal. Ñu jàpp seen combat, mbas mi ñëw, ñu xam ne mbas la, ñu puus ko. Ñu jàppaat seen combat, mbas mi ñëwaat, ñu puusaat ko. Ñu jàppaat seen combat pour le 31. Ñun nag bi ñuy jàpp combat bi, du ñun ñoo jàpp datu combat bi. Dañoo jaar fi ñu war a jaar ndax CNG moo ñu woo.
Ok.
Jox ñu ne ñu choisir leen date, ñu jël choisir le 31 octobre. CNG jox ñu 31 octobre, signé ak ñun ay contrat, signé ak ñun ay avenant, li nga xam ne moo jaadu. Tey jii boo mbëri fi ne yëpp, tey ku ci ne sa manager yaa ngi contrat mbër mi pour le 31 octobre Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Kon yaakaar naa ñun li ñu war def nañ ko. Def nañ def demande police, jël suñ police, jël suñ lépp ba pare. Kon tey Ci stade bi.
stade bi nag? Waaw, léegi stade bi def ngeen yéen, leer na leen ni am ngeen stade bi wala?
Waaw, non, ñun autorité moo jox stade, jox ñuy këyit, kon kay leer na ñu am nañ stade.
Yéen le 31 jox nañ leen këyit.
Jox nañ ñu këyit.
Stadium bi.
Menaces yëpp ngi contrat lamb ji, stade Iba Mar Diop moo ci nekk. Menace bépp bu yor mbër yaa ngi contrat combat bi stade Iba Mar Diop le 31 octobre, te CNG moo la ko jox. CNG kan moo ko fi teg?
Te barki dem bi ma demee ci Bira Sène, lii nga ma wax la ma wax.
Waaw, kan moo fi teg CNG?
CNG.
État.
État moo ko État.
Kan moom stade bi? Kon jeex na. Kon ñun amuñu leen lu ñuy polémiquer ci dañuy tëgg wala duñ tëgg Iba Mar Diop le 31 octobre. Incha Allahu rabbi, le 31 octobre, man à partir de 5 heures du matin maa ngi fa de.
Ah.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Booy
ndax dañuy jublu suñu événement, xool na lañuy defee.
Booy dem nga jaar jël ma.
Non, noonu lay demee sax.
Mbokk yi, kii moom heureusement ba mu nekkee géwél, xam naa ne bu doon joolaa wala mu nekk séeréer dinañ ni damay xeex joolaa yi, mais sama mbokk géwél la, fàttewuma la, mais dama laa tëb, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bi dara mas patakin pataskid urata pataskid taki taki caca cararaki jër.
Eh waay.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, juf yéen bi sama suñu ñaari waajur.
Dolli waay, dolli lool, dolli.
Ñooy sant ñu fi teew ñëpp. Xam nga, di nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di nuyu champion yi fi toog yëpp, di nuyu suñu grand Fallou, xam nga, Pape Ndour, Zo Technique, ak sama maam Fatou Ngom, ak sama bàjjan Mbayang bi mu àndal, ah. Waaw, ak sama grand frère, siyaara ngeen bu baax a baax. Di nuyu waa Diamniadio bu baax a baax, ak waa Déni Biram Ndaw, ak waa Thiaro yi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu nag dab daan ma àndal, ak sama grand Waly Faye, xam nga, ak Reug Reug bi ma àndal ci biti. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Damaa bëgg nga jaaree noonu jóg taxaw ne mbër mi jóg taxaw nii. Xale bi xew si jamono ngi noonu, Matar Mbaye ngi noonu.
Maa ngi lay nuyu.
Ñaari xale yaa ngi noonu, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu assistance bi yëpp. Dama bëgg nag Fallou léegi ñu koy woowee promoteur génération 2000, ndax làmb génération 2000 la.
La ilaha illallah, le promoteur de la génération 2000.
Génération 2000.
Bàyyi naa numéro 1, kon le promoteur de la génération 2000.
Parce que Ada Fass ak Tafa Mbër, ku leen xool xam ni ñooy mbëru waa génération 2000. Ndax génération 2000 bi ñuy xàmmee.
Waaw.
Ada Fass lañ fi fekk ak Tafa.
Ak Tafa Mbër, waaye tàccu leen loolu waaye.
Maa ngi leen di ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama yaay, suñu maam.
Ajaratu Fatou Ngom.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu jo technique Mamadou.
Waaw.
Ndax bi ko Yàlla dimbalee mu am teraanga, dafa gestu làmb. Fi mu nekkoon di fa ñafe. Daf leen a gestu, yaa ngi gis ni muy dimbalee mbër yi, di leen jàppale. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Papa, ñu ngi lay siyaar bu baax. Di nuyu mbër yeeg Fallou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Léegi nag ñu ngi jàkkaarloog armée bu ngéwël ak Hercule. Hercule xeex la xam, te ngéwël ay sabar lañ xam. Loolu loo ci wax?
Déggal loolu.
Non, doomu géwél bii nag, doomu géwél bi dafa tàng jër. Waaw, parce que dafa jaar ci beneen armation bokkul ak làmb, ba def ay compétition yu bëri. Waaw, ñoo duggaat ci làmb ji. Kon bu dee côté xeex moom, waaw, day xaar ba jamono neex. Bu dee côté bëri bi tamit noonu lay demee quoi, incha Allah.
Hercule, ngéwël nga dugg de. te dégg nga léegi dafa mel dafa tàggu mbaar moom.
Waaw, di nuyu sama grand Maa ngi nuyu sama grand bi nekk ci ginnaaw muy Sall. Kii maanaam lu ma war a wax ak yow, wax ak moom yëpp daanaka jeex na quoi. Instant ni jëf rek moo ci des. Loolu moo war a wax ak yow sama waa ji, jeex na, dégg nga.
Dalal jaamu rek.
Le 31 moo ci des, ma faj la rek, lamb ji jeex. Amul Ma wax ak yow instant.
Doo faj kenn. Si kàttan suñu borom, maa la ëpp doole, daax la bëre, ëpp la xaalis pour jàppale. Maa gën a pare fuuf. Bu jour ba, ku ëpp mbooloo ci làmb ji, ku dàq bëre, ku dàq yëngal, ku ëpp fit si biir géew bi, Yàlla na suñu borom may ndam.
Dafa wax lu am solo, mbooloo, mbooloo. Yow foo toll ci mbooloo?
Non, man bu dee mbooloo moom, loolu du lu ñuy jooy wala lu ñuy kii. Waaw, ñun bu ñu jógee waa Parcelles yëpp jóg, bu ñu jógee waa Ale Casa Joolaa yëpp jóg, xam nga. Kon amul man lu may tiit ci mbooloo wala leneen quoi, waaw.
Combat bi dina gaaw wala dina yéex?
Combat bi si kattan suñu borom, bu fekkee taxaw na wala mu ñëw, dina nekk combat bu gaaw bu baax a baax a baax a baax si kattan suñu borom.
Ni armée tollu tiitalu la.
Billaa wallaa tallaa, bu gënoon a yokk mu gën maa arrangé. Man lii daw feesul sama bët. Ma sañoon mu gën a yokk, feesul sama bët de.
Loo wax ci loolu?
Waaw, di ko xamal rek ni ko poids bi poids bu ànd ak doole la ak contact bu bëri ak dem di compétir si àll bu baax a baax a baax a baax. Waaw, damaa pare démb tey soog a ñëw, nekk xale bu ndaw nag mu mag mu fuuf. Xam nga ma teg sama bët ci làmb fu soree fori te nekkul moom moo may téye si kàttan suñu borom.
Waaw, loolu laa ñaan de, ñaan naa yàlla mag la quoi. Waaw, yow wax naa la lu ma war a wax, amul lu ma war a wax yow instant yi. Instant yi jëf rek moo ci des, te bu soobee yàlla dama lay daan.
Te nga wax Si kàttan suñu borom làmb ji Si kàttan suñu borom dinaa daan jël bu gaaw.
si kattan yàlla dama lay daan. Si kattan yàlla laa la wax.
Woote leen, woote leen, wooteel yow, yow ngéwal nga ne wooteel.
Waaw, man nag maa ngi woo gars yëpp, di woo parcelle 1 ba 26, di woo waa parcelle 1 ba 26, di woo joolaa yëpp. Xam nga ñu gën maa yokk ñaan jëm na la bu ji sabari si jaam si paayam ji beneenam edduo 22 village buluf yëpp. Man maa ngi wax gars yi ñu yokk ma ñaan, yokkal seen doom ñaan ba le 31 incha allah ma jàpp kii daan ko. Kii incha allah dafa ne man dinaa dawal nanga mos ngaa seetaan sama combat, du ma daw du ma arrière, incha allah ci kawam laa jëm, dama koy jàpp dama koy daan. Waaw, di ñaanal Tapha Mbeur tamit, maa koy ñaanal ndam, am di Moussa Ba ñoo bokk parcelle, di ko ñaanal ndam sama bopp, di ko ñaanal ndam incha allah, te noonu la fay demee.
Armée.
Waaw, li mu wax noonu moom xalaatam la rek, xam nga. Waaw, benn instant nag maa ngi woo waa Diamniadio, waa Déni Biram Ndaw, xam nga, ak waa Thiaroye bu baax, xam nga. Waaw, di woo Papa Ndour nag bu ñëw jàpp si bu baax ak Zo Technique. Waaw, sama yaay Fatou Ngom moom jàpp na si ba pare quoi, dama koy woowaat baax. Di woo monsieur le maire Moulay Gueye, Adama Mouhamed Mbaye, Aziz Mbeng, xam nga, V Sow maa ngi woo Kambi, ñoom yëpp maa ngi woo pour ñoo jàpp si, Elimane Badji, Aliou Sané, Babacar Wage, xam nga. Maa ngi woo nag Ndonga Saar yi, Omar Gueye Junior, Pape Mbaye bu deen, ñoom ñëpp maa leen woo pour ñëw jàpp ci làmb ji. Waaw, parce que làmb ji dama ko soxla bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ nag ticket yi ni ngeen si jàppe, jàpp ngeen si bu baax, mais affaire kaar yeeg yëpp ngeen gën see jàpp, te ngeen teel a ñëw stade nag. Xam nga, bëgg naa ngeen teel a ñëw feesal lépp ba gars yi bu ñëwee du ñu am fu ñu toog, ma jàpp sa waaye teg ko lu metti si kàttan suñu borom. Waaw, di ñaan nag suñu borom yàlla na yàlla may ndam sa kaw.
Man nag sa suma la dara, ñaanuma la dara, mais bëgg naa nga jàpp ci ticket yi incha allah, jàpp ci billet yi bu baax a baax.
Incha allah.
Waaw.
Waxu kii mu ñaanal la nga naan ay ticket.
Man affaire ñaan moom incha allah.
Pare nga?
Waaw, pare naa.
Ok, al ma micro bi nga waxal nga ne.
Waaw, noonu la demee. Maa ngi woowaat ñëpp rek di leen wax ni ab géwal dafa foor xiinam, xëcc peegam daaj ba noppi yor garañam di waaj a bàkk mbër yi, te incha allah ñoom ñëpp laay bàkk, ñoom ñëpp laay daan si kattan suñu borom. Damaa nekk ci yoon te nekkul moom mi moo may téye si kattan suñu borom.
Da nga koy bàq daan ko.
Dama koy bàq, dama koy daan. Damaa foor sama xiin, xëcc sama peeg daaj ba noppi yor sama galañ di waaj a bàq mbër yi, te ñoo bàq yëpp daan naa leen.
Mi déggul galañ de.
Si kattan suñu borom dama koy bàq ba pare ñëw daan ko.
Bismillah.
Kontaan nañ si moom bu baax a baax. Wax nañ lu am solo. Ñoom ñaar ku ci nekk bëgg nga combat bi.
Waaw.
Ku ci nekk am na noo xamante am na yaa ngi waajal combat bi, waajal boo xamante ne nii waajal bu am solo la. Muy loo xamante ne nii gars yi nañu ba waajal combat bu mag la bis topp Matar ca Mor Kankang moom moo koy bëre ak Boy Yëmbal. Li nga wax am na solo.
Combat yu bëri bu ko boo yëmbal di bëri Mamadou, dañ naan boo yëmbal tey de tey lañ koy rey.
Dëgg la.
Waaye saa yu ñëwee wane jom, wane fulla, waaye wane fayda, waaye day bëri xale boo xam ne Ndakaaru dañ koo xam. Xam ko ci ambiance. Xam ko ci mën a bëre. Saa yu bëree kii reporté day yuux.
Waaw.
Kelemele.
Kelemele feccal kelemele ki daas waran. Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Maa ngi lay nuyu boo yëmbal.
Waaw, fay naa la.
Kelemele, ki ngay bëreel dafa làmb dañ ko miin ci mën a bëre, indi jom ak fit ak fulla. Loo ci wax?
Champion la, dama koy nangul champion. Donc dama fi ma yaroo ak fi ma juddoo ay champion dañ faa gox, ku si mel ni Cheikh Mbaba Zallo, foofu ay champion dañ faa gox, waaw.
Boo yëmbal.
Waaw, man moom sama kër da di kër ndaanaan. Ndax su ma nee Ibou Ndapha ginnaaw yàlla bu bëree sama kër moo tax.
Ibou Ndapha mi.
Ibou Ndapha mbër bu bëree ginnaaw yàlla képp ku dëkk Kobangoy, Joal, Samba Dia, Fadial, Bagana, Wéri Ngara xam nañ kër gu mag Kobangoy.
Mais da ngay bëri xale boo xam ni làmb dañ ko ràññee ci mën a bëre, ci am jom. Chaque jour day def spectacle mais day bëre en même temps. Loolu loo ciy wax?
Jërëjëf bi nga nee spectacle. Ndaanaan la, du ma ko bañal. Ndax jël adversaire du tax ma tuutal ko. Xam nga fan laa koy tuutalee? Le 23 incha allah, le 31 incha allah. Foofu laa koy tuutalee.
Waaye du tax tamit Soo ma laajee qualité ma wax ko.
Mi ngi daaj.
Ndaanaan la. Te bu dul woon ndaanaan du bëreeg Boy Yeumbeul.
Bëreeg koo xam ne nee na da lay tuutal la wax de.
Amul problème, Yàlla sunu borom moom, Yàlla bu ma tuutal. Yàlla na ma Yàlla may ndam rek. Waaw.
Ok, lan nga koy wax mu préparer ko pour yow dékku la?
Man moom li ma koy lancé bariwul. Man dama koy wax bu jour ba Yàlla na ko fekk tal ko. Mu ñëw ñu bëri si fulla ak fayda, Yàlla may ma ndam si kawam.
Amateur yi luñ mën a xaar ci Mor Kankang?
Amateur yi dinañu gis sa xamoo mbër bi dafa wax lu garaaw. Nee na xiin na xaw ma saj lan la bàkk yi xaw ma lan ak lan.
Mu ne for nay sabaram quoi.
Waaw, For nay sabaram. Waaye man nag du ma géwél, waaye dama yarok géwél yi. Te bañu ma géwél. Man dama yarok géwél yi. Bu jour baa di ngeen gis lu garaaw.
Waaw. Ambiance la wax de. Te yëmbal ku lu wax yëmbal xam ni ñoom dañuy ambiance moom.
Waaw.
Modou Mbaye xam na ma, man maay borom zone bleue bi.
Waaw.
Ma ñëw ñu solal ma zone bleue. Waxuma ko de.
Déedéet.
Damaa ñëw rek mu jox ma blouson bi. Man maay borom zone bleue.
Waaw.
Damaa waxoon keroog benn baat. Du question dama koy mbalak wala dara. Man Dakar laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee.
C'est-à-dire C'est-à-dire.
étranger la. Ma ne étranger la, dafa ñëw. Kon munul doon étranger ba pare bëgg ma ëpp mbooloo fii.
Étranger mooy lan?
Dafa am ku ma laajoon, mu ne ma moom mooy borom Iba Mar, ma ne ko bu ñëwee day xaar. Daa paas ñëw.
Waaw, dëgg la, moom dama paas ñëw. Moo tax lu may def rek si joom laa koy defee. Dama paas dikk. Li may topp seeni kinaara la ñuy jaay ak seeni copine ak seeni pison.
Ndeysaan.
Ñëw ndeysaan stade ngir bégal ma bégal leen. Kon ñooñu duma leen mës a wor wala ma leen di mës ni di leen xañ défaite, victoire rek.
Boo yëmbal ko ki nga ne dafa paas ñëw bu bés baa làmb ji am nu mu demee, ndax loolu du la affecté yow?
Comme am nu mu demee ci.
Ci neneen rek.
Mu daan ko quoi.
Mu daan la.
Mu daan ma.
Waaw.
Yàlla bu loolu am. Te incha allahu rabbi du am. Ma ne.
Moom dama tuutal.
Ay tuutalu la de.
Waaw, yéen bawol bawol yéen a ko dégg, moom dama tuutal.
Déet déet déet, bu fi dugal bool bool, yow la waxal, yow la waxal, yow la waxal.
Dafa mbër kii lu def ni yow.
Problème, yow la waxal.
Waaw léegi.
Yow la waxal.
Waaw léegi dama koy
Bu ko déet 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 déet.
Boole rek moom dama tuutal.
Waaw.
Ah, yéen ñi ngeen xamante ne nii yor ngeen ñaan. Ah, dégg ngeen ko, nee na moom dama tuutal. Man na tuuti laa si moom. Moom bu ma jàppee damay daan.
Teel sa micro li ngay wax génn.
Incha allah, waaye dama la bëgg a xamal ne si kàttanu Yàlla. Man dama di mbër moo xamante ne nii su ma ngemboo ba jóge suñu buntu kër tëx naa gumba naa.
Daa mel ni daa mel ni poobar na la de.
Barke borom Tuuba laa la Dama la bëgg a xamal ne billaahi wallaahi laa la giñal. Kii taxoon muy bëre de.
Boo yëmbal Ah.
man xam nga na tax muy bëre. Waat naa ko si Yàlla ñoom sàccee sax.
Matar.
Ñoom ñoo tax muy bëre.
Boo yëmbal.
Billaahi wallaahi.
Boo yëmbal.
Waaw.
Mor Kankang teg teg gi lay bëree. Te boo yëmbal tamit teg teg gi lay bëree.
Waaw.
Est-ce que combat boobu mën nañ xalaat mu durer une minute?
Ñu wure ñu wure.
Ñu waaw.
Loolu jarul wax sax. Combat bi du diire. Du combat buy diire. Ku xam làmb seetaan Mor Kankang seetaan Boo Yëmbal dina xam ne combat bi du combat buy diire.
Mën na diire
incha allah.
Mën na.
Ak mën a diire.
Ndax lan da nga ko bëgg a
Lu tax nga ne day
Ak mën a diire.
Waaw Matar.
Lu tax muy diire?
Bu ma neexee damay tëj sama bëre. Muy bëre ba sonn bàyyil boppam.
Nga
Lu leer laa la wax ma doog a bëre. Kii su ma bëree xajuma si moom une minute.
Dégg nga loolu.
Loolu waxu mbër la. Moom bu taxawee naan combat bi day diire, li mu yaakaar ak li mu foog laa la wax ute na. Xam nga làmb ji dafa yomb, daf ma ko yombalal. Parce que xam nga lu tax mu yombalal ma ko? Nit ki nan ngay jëlee avance am dem ba këram di fa pare.
C'est-à-dire fan la kere moom?
War na ma wax këram fan mooy këram. Na ma wax fan
Dafa dem ba Joal Caritas fi ma dëkk. Maa ngi nuyu waa Caritas, sama yaay moo nga foofu, maa ngi koy nuyu bu baax. Dem ba fi ma dëkk laa la wax de di fa pare. Combat bi daf ma ko gën a yombalal.
Amul problème, ñoom biteel bu ma jox waa Caritas. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñoom biteel bu ma jox ma
Guñ fi biteel, bàyyil biteel.
Ah.
Kenn tuddagu fi biteel. Këram da ngaa dégg gum biteel.
Ndox sax man ma naan ko. Lu leer la la wax.
Mor sànq dégg naa ko mu wax mu ne waa Bawol, man damaa bokk ci Bawol. Xëccoo ma ko ak moom nag. Waaye damaa bokk ci Bawol. Sama yaay moo nga nangal ma toog. Waa Kaba maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa Altu nangal ma.
Li may ñaan Yàlla, képp koo xamante ni bëgg na ma jàppale, na ma jàppale si wàllam bolok yi. Grand Soo Technique gis naa taxawaayam.
Waaw.
Monsieur la kii gis naa taxawaayam waaw. Di wax ne maa ngi gërëm Rimaawo gépp. Di gërëm juróom-ñaari njiifun paal yi. Li ko tale tund Bawol ba Touba Mbakke. Li ko dale Rimaawo ba Pire. Caajaaj.
Joal, Fatick, Khombole gi ma dëkk, di gërëm waa Dakar gii ndax awma seen fay, ndax ñoo may jàppale.
Daa mel ni ñoo ëpp say supporter nag.
Non, man samay kaar yëpp Bawol lay jógee.
Mais waa Ndakaaru bëgg nañ la.
Waaw, waa Ndakaaru bëgg nañ ma, dañ ma bëgg trop, waaye nag li ci ëpp ndeysaan seeni kinaara la ñuy jaay ak seeni copine. Kon loolu man dama see sonn, nan ma jàppale ngir Yàlla si bolok. Ay bolok rek laa sas. Man bu dee bëre bi mën naa ko.
Saa yi woo na borom kanaare copine.
Waaw.
Xanaa yow borom kaar yi ngay woo.
Di sant nag waa Colobane, di sant waa Cité Port.
Borom
waa Paco Ferraille.
Ak borom sareet yi.
Waa Paco Ferraille maa ngi leen di sant. Di sant waa salle de vente, waa Patresen, di sant waa Castor, sant waa Thiaroye. Bàyyiwuma waa Cité Imbisine, bàyyiwuma leen. Cité Darou Salaam sax laay wax.
Moo gën de.
Waaw, maa ngi leen di sant. Di sant sama grand Di sant sama grand frère Balla Dia.
Tooñ nga leen trop.
Di sant sama ñaar ñoo xamante ne nii mënuma limb te duma leen limb. Mooy Sokho ak Baye mag Jalaaw ak mafia bi topp ci biir. Waaw, ñoo ñoom ñoo juddoondoo, ñu yaroondoo. Di wax ne làmb daal daj la rek, waaye incha Allah kii non kii moom taxuma jóg.
Mun laa téye.
Non, mënuma téye.
Waaw, avant tout man
Jour ba dinaa ko daan ba pare fekk ko yëmbal, fekk ko fa ak drapeau bi na ko acci def si dara.
Waaw, léegi may ko mu wax, ñëwal nga ne.
Avant tout damay sant ñi nga xam ne mooy samay fans, ndax man Yàlla dafa dogal ne ay xale yu correct lay àndal. Yàlla dogal ñu ci ëpp ñu ngi réew ba. Te fii lañ doon xos di jaay seen mburu ndékki, di jàppale Boy Yeumbeul. Tey Yàlla dogal ñoom ñu ngi Europe te seetaanuñ ma benn yoon. Yàlla seede na loolu. Ku ci mel ne Mam Lamp Dame Lëfal depuis Italie, bàyyi sama mag Sora Espagne, maa ngi leen woo ci combat bi parce que combat bi bëgg naa ñu mobiliser waa Yeumbeul gépp parce que dañ koy wàcc. Rawatina nag sama papa, sama xarit muy Modou Mbène Diop, doomu Dame Diop. Moom nee naa saa yu ma bëree, wallaahi su ma soxla, maanaam su ma demul ci kenn di ko tàllal sama loxo di ko ñaan, moom moo tax lépp lu ma soxla suba ba ngoon daf ma koy defal. Di sant tamit sama waay jéem a àndal muy Ndoy si, lu mu am Boy Yeumbeul moo tax. Lu mu am defal na ko Boy Yeumbeul. Di woo nag sama mafia bi, waa jaay perek bi. Di sant sama benn boy boo xam ne caabi di ko féere ginnaaw, maa ngi koy nuyu, xam na boppam. Maa ngi lay nuyu, combat bi ñoo ko doon waajandoo. Ndok ndok am. Yaa ngi ci sama xol. Di nuyu waa Samet gépp, rawatina Cap Manuel bi mu nekk, ak bépp prisonnier ba fa nekk rek. Maa ngi lay ziar. Sama xol laa ko tibbee parce que heure bii ñoo doon pare combat bi, te sax sama combat da ciy daj ay coono, da ciy daj lu ne. Waaye incha Allah combat bi yow laa koy bëreel, yaag sama yaay laay bëreel combat bi. Da may tuuti ma sant nag, da ngay am xel. Ah, munoo wax ma noppi ba pare may wax nga bëgg a wax.
Maa ngi jéglu, meruma de.
Di sant sama mafia bi, waa jaay perek bi, waa def buzz, xam nga les super filles de Boy Yeumbeul yi, waa ànd taxaw jàppale Boy Yeumbeul. Du ma fàtte waa Boursois, waa koñu Njaago, maa ngi leen di woo ci combat bi wér. Waa bool bi maa ngi leen di woo, waa Paris, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne yaa ngi bége Boy Yeumbeul rek, maa ngi lay woo ci combat bi. Rawatina nag sama mara yi nga xam ne ñoo nekk partout dans le monde, waa Simal maa ngi leen di woo, maa ngi koy war a ñëw tey jii. Simal la ma waroon a fekk, Yàlla seede na loolu. Maa ngi woo waa Simal, waa Samba Dia, Fadial, Joal, Joal Fadiouth, waa Fuuta maa ngi leen di woo, Gollare maa ngi leen di woo ci combat bi, gis naa seen taxawaay. Di woo waa.
Da ngay dem ba Gollare.
Waaye man déggoo wax, damaa daj man làmb daf maa jaral.
Saa Gollare la jëm de.
Làmb daf ma jaral, dama ci bëgg a teral ndey, teral ci baay. Te nit ki boo bëggee teral ndey, teral baay, na la jaral.
Eh Matar, doy na waay.
Waaw, man fi mu ne sax sama yaram day xas.
Nee na Gollare la jëm, Gollare.
Nii gis ni billaay.
Xam nga Gollare?
Non, dama xam ne fii ne mënumaa taxaw sax. Ndax fi mu ne booy xool bëri bi rek instant yi moom rek lay wër. Di sant Père Sëwru, maa ngi koy sant bu baax, Sëwru Fall awma fayam. Di sant Habib, maa ngi sant Garanat, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, moom tamit jàpp na si biir, jàpp na si lépp. Di sant waa Joal laay awma fayam. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant sama yaay ak sama papa bu wér, di sant yaa am Fall, maa ngi koy sant bu wér a wér a wér. Wasalaam.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci ñoom, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax.
Mamadou, léegi dama lay bàyyi nga wéyal waxtaan bi, après ñu ñëw ci Tafa Ñu ñëw ci Tafa Mbër ak Ada Fass.
Après yaa ngi ñëwaat. Tafa Mbër ak Ada Fass.
Ak Ada Fass.
Abal ma micro bi léegi, mën ngaa yóbbul Tafa Mbër ak Ada Fass ñaar yooyu. Muy mbokk yi, dégg ngeen xale yi li nga xamante ne nii wax nañu ko fi. Kooku mooy Makhtar Mbaye. Makhtar Mbaye sama rakk la moo, waaw, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Macha Allah, mi ngi ci yoon yu mu bëgg ñu ñaanal ko Yàlla sàmm ko, aar ko ba mu yegg si ba raw nu ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na ci am lu ci HBK amul ci barke Seydina Muhammadu Rasulullah. Joxal ma suma indi professeur. Dégg nga xale yi ñu tuddee bis bi, Gis nga xale yi ñu la tuddee ci seen combat, dégg nga détermination bi ñu waxee, mais aussi dégg nga xalaat bi ñu waxee, ku ci nekk yaa ngi wax ci luy yokku làmb. Tey jii xale yi, lan nga leen di wax ci bis bi ñu jëm?
Waaw Modou, jërëjëf. Boobu ba maa ngi déglu seen kàddu, mais aussi ak seen comportement. Muy lu am solo. Dañ ci gis engagement ak détermination. Ci biir initiative yooyu, dama ci tàmbale ci wàllu organisation bi. Ndax tey jii région boo dem, am na ku fa teewal EPS. Éducation physique. Ñoom ñu ngi mobiliser wu pour organiser ko. Loolu yëpp nag, Benoît Faye mi ma àndal, muy professeur éducation bi nekk Tëngéej, moo koy coordonné. Bu dee ci wàllu jigéen ñi, ku tudd Anta Bouye Thiam te nekk Thiès, moom mooy coordonné loolu. Mu nekk un comité de pilotage buy préparer loolu yëpp. Su ko defee su bés baa, comme ni ma ko waxee woon rek, dañ di ay ndaanaan, il faut ñu sargal leen. Donte la da nga am defet sax wala nga ñibbi sa xol bég. Ñu bëggoon comme que ñoom dañuy jël engagement respecté seen contrat par rapport ak CNG. Ñu xool kan ma ko ci jëfee. Donc kon nag moo tax ma la may avertir, parce que dégg naa sànq ñëpp def appel, waaye nag na ngeen bàyyi xel enseignants yi ak enseignants yi.
Ak élèves yi.
Ak élèves yi. Modou Mbaye, bés baa da nga xamante ne nii mosul ñëw làmb.
Incha Allah.
Loolu maa ngi garantie y a des moo xam ne mosul ñëw làmb. Mais jaral la leen bés boo ñu ñëw.
Incha Allah.
Na ngeen sóoraale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Incha Allah.
Ci loolu nag may gërëm Benoît bi ma àndal, parce que moom moo yore coordination bi ci làmb ji.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal lañ fas yéene mu indi ko innovation ci làmb ji. Mu di ab tàmbali te neexul ab njeexital.
Yàlla na Yàlla yeggali ko te Yàlla dina ko mottali bu neexee Yàlla. Maam booy, caatu ngéwél ca armée bu ngéwél, dama caatu ngéwél sama xarit la. Ñoo bokk ma ak moom, ñoo bokk maam Jéeri Ngoone mi si ndaat mooy sunu maam. Moo tax bi ko keroog bi ko Ada Fass daane, ma mere Ada Fass, tudduma ko ay fan. Léegi dama ko bëgg, moo tax may jaawale armée bu ngéwél mook Hercule. Maam, dégg nga xale yi li ñu wax?
Dégg naa li ñu wax.
Waaye man sax du ma ñëwagum ci loolu, damaa bëgg Sénégal ñu xam maam, sama maam mii toog.
Sa maam yi muy sëtu Samba Xoyaan Ngom.
Demba Ngom ak Demba Ngor.
Maa ju may sa sàll mañ xaaci mi xaaci woon damel tool tey.
Demba Fëri maa jigéen.
Demba ko doog paar déen ba tey ca foofu sama maama nga fa.
Xarum loobe ndee.
Waaye nag maa ngi ci xarab law be ndee da caam Sadio ko Binta Paar Demba Yaasin Kumba bey ma jaxu ngoone mi ci làmbaay. Biram banka badda borom xeleel bu namee jooy nga jox yaay moo xam lay jooy.
Baax na.
Demba lat pocc buri mbaayab taaw. Demba lat pocc maa faal ma sëtta ngi la maa fay ngaay, yaat ma ngi la maa fay ngaay, ma xureeji ngi la maa fay ngaay.
Déggal loolu.
Xajub damel bi ci far bopp. Demba Ngom ak Demba Ngóor canu koddu maa jigéen jom bokku di tax te yemub tool. Tamsir Mor Kumba Sabak nguuda moom kuronjam ak Tamsir ma jokkul moom ak Tamsir Moussa Kanni.
Xale yi ci Sénégal dañuy dox ci ñaan. Dangay gis xale boo xam dana naa maay dem sama paa bi wala maay dem sama mère bi. Te xale yi dañuy dem rek maam, lu ne lañ fay def.
Dëgg la.
Ma bëggoon maam Fatou Ngom wax moom ci lan lay yëngu.
Man ci lépp laa yëngu. Képp koo xam ne ñëw nga ci man am sa soxla, ma ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Babacar Sy mi nu yaakaar.
Oh.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, boo ñëwee ci man loolu sa aajo day faju. Saltige Fatou Ngom a ngi nii. Waaw.
Maam, xale yi bari na ci ñoom ñu am jafe-jafe am doom.
Loolu moom loo doonu day dëgër ci maam yàlla woon. Sama maam bi nga xamante mu ngi koy liggéey booba dërëm lay seete te moo ma yar. Ñaari doom yu jigéen dong la ko Yàlla mayan. Man mii toog benn doom bu jigéen laa am, muy mbay ak mii toog. Waaw. Ba nga xamante ne sama maam daana ko faj, leget ak sunguf tappetab diw la ko daan faje. Te bala nga ko ko jox dangaa teg sa doom sa kaw lal. Ba fii mu ne man itam wax dëgg Yàlla bu ma koy faj dama na laa boo génnee say sarax ba pare laaju ma la dara, nigal ba teg sa doom ci sa kaw lal.
Nga ni ma?
Nigal ba teg sa doom sa kaw lal, sa bisub tudd ci nga may fay.
Ah, loolu garaaw na, loolu am na solo.
Aha.
Ah.
Képp koo xam ne nag dangaa am jàngoroy rab.
Waaw.
Ndax nit ku nekk am na rabam.
Waaw, dëgg la. Zo kii moo ëpp rab ñëpp, kii sama xarit naa la ko indi.
Baax na. Képp xam ne am nga jàngoroy rab, ma xool la ba xool sa biddiw, xam sa rab fan la ndax.
Takk nañ ko ba pare moom. Waaw.
Dégg nga, boo ñëwee ci man, ma seet ko, xool ko, laaj lay sarax. Bu sarax yooyu génne, bu soobee Yàlla ak yonent bi, rab day di su ko tàggaleeg borom. Waaye nag am na loo xam ne boo ko defee jubóog moom ba li mu bëgg kee defal ko.
Mu calmer ko.
Mu calmer ko, te bëgg li mu bëgg mu ànd ci ak moom. Waaw, seytaane moom waxaale wuñu ko.
Waaw.
Kooku. Sama maam da leen daan téye, di leen dëpp ci kël.
Maam, teel micro bi ndax li ngay wax dafa am solo.
Sama maam da leen daan téye, di ko dëpp ci kël. Bu ñu masaa dem ba ñu jàpp leen, bu dee jigéen la, bu ñu bifee musóor ga, bu ñu bifee geen ba ak musóor lay doon, ñu dëpp ko ci këll bi, muy wër di jooy: "Dimbali nu, jox ma sama musóor balaa ba set ñi di ma dikk yëngu."
Waaw, ngéwél.
Yéen a yëngal kër ma jaxu nag.
Maa la wax lii.
Ngéwél a yëngu de.
Yaay lay la.
Te ñëppay teew bu soobee Yàlla. Li ko dale Mbuur, dale ko Khombole.
Waaw.
Ngoxoj, Ndereb, Reefon, réew maawa.
Waaw.
Ah, altu ndangal ma.
Waa Bawol.
Ndaan si la. Na ñëpp teew.
Balla.
Ca làmb ja kenn fi des. Commencé ko Grand Médine.
Waaw.
Parcelles.
Waaw.
Unité 17 ba unité 8.
Waaw.
Fépp kenn ku ci nekk di nga teer si bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ngéwél a yëngu nag.
Ngéwél a yëngu.
Gol tàppe sama kër maam.
Waaw.
Ñoom waa kër Njuga Jeng, samay doom. Waaw, samay bàjjen, bàjjen ay sa ngom, maa ngi lay woo ci combat, ne ñëpp ñëw. Ne ñëpp ñëw nag jëmmal làmb ji. Ndax na nag ngéwél a yëngu.
Waaw.
Te yaa yow barki démb rek nga ma woone ma Faatuma Jaxu, ma ne ah, mu ne ma ngéwél a yëngu, yëngal nga ngéwél de, ma ne am ne na ngéwél teew.
Kon ñu ngi xaar géwél yi ci stade ba.
Ñuy xaar géwél yi stade.
Macha Allah.
Soobee Yàlla.
Macha Allah.
Ngéwél a yëngu, ñëppay ñëw.
Waaw waaw.
Kenn du des.
Kenn du des.
Déeni Biram Ndaw gi nga xam ne fa laa dëkk.
Waaw.
Sama waa kër dëkk fa. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Kaar yi dina doy, lépp dina doy, bu dara manqué. Na ñëpp ñëw.
Waaw waaw.
Ñi jóge jam ñaajo, samay doom.
Waaw.
Na ñëpp ñëw, bu kenn des.
Waaw.
Jam ñaajo, déeni Biram Ndaw, déeni ñaay, déeni dak, jam ñaajo, déeni Biram Ndaw, déeni ñaay, déeni dak, Kër Masaar, bu kenn des. Kër Masaar moom sama Kër Masaar la, ndax sama doom yëpp a nga Kër Masaar.
Ndeysaan.
Foofu lañ dëkk.
Moom laa xam, mooy sama ndey, mooy sama baay, mooy sama lépp. Ñu wëlbatikuwaat nag bokk baay, maa ngi moom ay doomi baay lañu. Mu bëgg ma lool nag, bëgg sama njaboot, bëgg ku mu bokkal, ku nekk def na ci moom. Billaahi wallaahi taala, ku ne def na ci moom teraanga. Ma di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin.
Suturaas àddina ak su àllaaxira. Di gërëm nag Sëriñ Fàllu Mbàkke mais nga xam ne moo tuddee sama yaay bés bi. Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Yàlla na tur wuyu borom bi. Ma di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Bés bii nga commencé ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla na nga ko àggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin, te nga am ci lu gën a kawe sa njort.
Amiin.
Yaa ngi ko bokkal ñëpp ak ñi fi toog ñëpp, ma di leen ñaanal jàmm, wér ak wér la. Di ñaanal sama baay ma jooju ma ca kër ga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ki nga xamante ne dafa doon jàngale wàllum sport, di liggéey ci wàllum sport ba sport di ko sargal, loolu vraiment dafa nekk loo xamante ne contentement bu baax a baax lay nekk. Bon, je pense que Papa Ndour def na appel am te mooy loolu. Donc mooy li nga xamante moom lañ soxla, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak Papa Ndour ba démb di liggéey ak moom, muy professeur yeeg waa ministère ak même Talla sax nga xamante ne moo yor wàllum éducation bi, ñoom ñëpp ñoo leen di woo. Ñun nag comme ay jàngalekat lañ, jàngalekat nag dafa nekk koo xamante ne léppam jàngalekat la. Ñun bu ñuy dox dañuy jàngale, fu ñu jëm dañuy jàngale. May laaj, may ñaan ñi nga xamante ne ñooy mbër yi ci biir combat ba ñu wone fa jàngale. Donc wane fa jàngale nag mooy lan? Fair play. Xam naa ne détermination bi bëri na, xadar bi bëri na, macha Allah. Loolu la sport, loolu la laaj, parce que sport bu amul détermination, engagement moom mënul nekk. Mais na nekk loo xamante lépp ci jàngal lay nekk.
Macha Allah.
Vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañu ci yow bu baax a baax a baax.
Bu rëy la, ñu ngi woo ñëpp. Ba pare jeune tëggu ko muy seen morom, muy Fallou Ndiaye, am jom, nangoo liggéey, jël alalam jox leen ko. Mu metti lool, ñuy muñ du muñ du muñ ba egsi fii. Bis bu rëy la, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Jërëjëf.
Loolu la am lu ma si wax.
Jërëjëf papa.
Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amin, amin.
Te nga tegu yoon rek.
Incha Allah.
Amul ragal.
Amin.
Merci bien.
Jërëjëf.
Waaw.
Léegi Mamadou, Dama bëgg a woo sama frère Khadim Anta Seck.
di nga ko wax Matar.
Ñëwal. Bismillah, ñëwal kaay.
Xaadim kaay. Ñëwal Xaadim kaay.
Kaay, ñëwal rek.
La waaye.
Ñëwal, fii sa kër la, kaay.
Looy teqel? Looy ruux?
Moom Bëri na looy gis ci làmb.
Day waaj a ñëw Bantamba TV, wax ko.
Bëri na, xoola combat yu ndaw.
Xaw ma ku ko jël waaye da koy bàyyi.
Combat yu ndaw yu neex yu ñu yooy gis yu bëri, moom moo koy taxawal.
Jàkkaarloo la.
Amateur yi, lan nga leen di wax?
Ku yéex a ñëw doo am place, ndax Fallou Ndiaye bu tëggee li neex amateur yi moom lay tëgg. Armée bu ngéwél rek. Li ma dégg ne moom la commandé ci ay billets. Ah, kii ne moom ne moom 52 villages mooy topp ci ginnaawam. Xale bii nii.
Hercule.
Hercule. Mor Kankang Kelemele. Waa Bawol jox nañ ko bopp. Boo yëmbal.
Bëre ci moom la fekk baax. Mbër see ko yor ak Matar.
Waaw waaw.
Mbër la. Su bëree dafa war a bëre, combat la. Amateur laa yërëm.
Macha Allah.
Waaye yooyu Tapha Mbeur, Ada Fass. Soo technique nag kenn du moom, ndax dafa bëree ba bàyyi.
Waaw.
Daal di dugal loxoom ci làmb.
Waaw.
Kon kooku ndaanaan la. Dañ koy ñaanal rek mu gën a jàpp ci làmb. Te mi ngi ciy jàpp sax. Mu gën a jàppale làmb, làmb jëm kanam. Maa lay bëgg Matar, di bëgg Pape Modou Mbaye, di bëgg Alpha, waa Bantamba TV yëpp. Fallou Ndiaye.
Ci kër gi nga bokk.
Miin nga ñu, xam nga ñu, da ngay ñëw.
Waaw, ñoo
Xam nga ñu.
Non, day ñëw, day ñëw.
Maa leen di bëgg, kontaan naa.
Jërëjëf.
Xam nga ñu.
Jërëjëf Mamadou.
Matar.
Te yëguma ko.
Derrière chaque grand homme, Waaw, madame Jo Technique, kenn
Y a une grande dame. ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Foo gis monsieur, da nga koy gis ci ginnaaw mu taxaw.
Da ngay gis ci wetam.
Waaye Suñu maam saltige.
Maa la wax lii. Ma kenn du moom de.
Waaw, Fatou Ngom. Kenn du moom.
Barki Sëñ Bamba.
Kenn du moom.
Lu mu ñaanul baaxul.
Ñu ngi koy siyaar baax, mais Mamadou, ñoom ñëpp nag ak professeur.
Waaw.
Ñu ngi leen di yëgal ni dañuy gàmmu ji Njaasaan.
Njaasaan.
Lundi.
Waaw.
Incha Allah.
Waay Matar waay.
Waaw, na ngeen xam ne dañuy gàmmu ji Njaasaan.
waay géwél waay. Arrièreal tuuti si man Matar.
Ñi ngi leen di béggee bu baax a baax.
Léegi mbokk yi, combat bi dafay combat boo xamante ne ni du ngeen ko gis en direct à la télévision. Li ko waral, dañoo toll ci jamono boo xamante ne comme ni ñu leen ko waxee rek, Covid 19 dafa ñëw daaneel àdduna, daaneel ci lu bari loo xamante ne nii doon na am ci àdduna. Tey jii combat bi pay-per-view lañ koy seetaanee, pay-per-view lañ koy seetaanee, te gars yi commencé nañoo jënd code yi. Képp koo xamante ne nii bëgg nga seetaan combat bi ci préparation yi, lu mel ni signature bi, li nga xamante ne xale yi dinañ ko def ci seen biir kër ci semaine bi yëpp, ku ko bëgg a xool ci seen kër ba stade, da ngay dugg seen affiche.com. Boo duggee seen affiche, dinañ la tegtal li nga xamante ne noonu ngay def ba jënd code ci Tapha Mbeur ak Ada Fass. Waa diaspora bi, waa Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen invité à ce que ngeen jàpp ci loolu ngir combat bi doon combat boo xamante ne ñaar ñii, bu combat bi jeexee, dañoo bëgg li Luc Nicolaï defoon ci Yékini, ci Balla Gaye ak Modou Lo, Fallou Ndiaye def ko ci ñoom. Dañoo bëgg code yi jar ba bu làmb ji jeexee, Fallou jëlaat xaalis woo leen ne leen kaay leen, ñoo leen ko dolli laat ci bis bi. Te loolu ñu ngi koy ñaan, te yéen sénégalais yéen a ko mën a def. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Matar, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi. Ñu bàyyi champion yi ak promoteur beeg parrain yi, ñu am benn photo de famille. Rendez-vous bi ce sera le 31 incha Allah ci stade Iba Mar Diop. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Photo de famille.
Mère bi, voilà.
Waaw, noonu la.
Aja mère, ñëwal soo aja soo ñëwal grand pape aja.
Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tapha Mbeur, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy Joe Technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel boo yëmbal, xale bi yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.